Dañ ma tàkkaleeg sama njaboot. Parce que dara gënul metti ñu tàqale la ak say doom. Boobu Cheikh Mamadou Fadel ak Cheikh Mamadou Moustapha ay tout tànk lañu. Waaw, Sëñ Tuubaa ni wool nañu, wool ñu ndeysaan, ñu woo leen, ñu nekk ay ndaw. Maam Thierno ñëw même pas 30 ans. Waaw, mu ne ko jël loxo yi tedd yi teg ko ci seen loxo, seen bopp yi, ndeysaan, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Thierno. Thierno rek na nga muñ, rek na nga gore, rek na nga am jom. Ndeysaan, génn moom kott dong, àndul ak kenn. War a dem moom Sëñ Touba, war ñëw indil ndam lu rëy. Wéet lool li nga xam ni bi mu demee jéewal la daje ak tubaab bi. Keroog foofu la fanaan moom Sëñ Touba. Te tubaab bi dafa waxoon ni Sëñ Touba du fa fanaan. Mu ne ko fii lay fanaan, ndigal li mooy fii lay fanaan, fii lay fanaan. Keroog dañoo mujj dem bàyyi ko fa la ñu fanaan. Bi ñu xëyee fajar gi dimanche moo leen yee, ñu leen bismillah. Ñu ànd jaar Kokki, jaar Ndar, fa la taalifee asmaul ahlu badri. Sëñ Touba ndeysaan moom rek dem jaar Louga, dem Ndar, def fa 38 jours. Xoolal jour bi nga xam ni le 5 septembre bi ñu ko àttee pare, le 21 septembre, jour bi Serigne Touba jugee Dakar Ndar war a dem Dakar. Keroog sëñ bi dafa woor.
Loolu moom teg fa sa baaraam, maa ngi ci ñëw léegi.
Jërëjëf.
Mais waaw, Daba, jàppal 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 laaj boobu.
Waaw.
Mais jëwriñ, xam nga léegi-léegi sëñ sa Pape Thioune mi ngi expliqué sëñ bi muy dem, tàggatoo bi nu mu tàggatoo ak njabootam yëpp, mais bëgg naa xam tamit sëñ bi ba muy dem nu mu tàggatoo ak Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga Pape Thioune, macha Allah, na taarix bu am solo, mais avant tàggatoo boobu, Sëñ Touba ba mu dafa njëkk yabal Cheikh Fall Ndar avant affaire tukki bi di am.
Boobu tukki bi ñëwagul.
Boobu tukki bi ñëwagul. Boobu Cheikh Fall dem na Ndar, mel ni luy préparer terrain. Foofu tamit beneen taarix la, tu vois. Te bon, bu fekkee ni juumuma, kooku beneen histoire la, buñ ci duggee moom beneen affaire la. Mais si aussi Ndakaaru bi, tàggatoo bi, Cheikh Fall mi ngi fi woon, tu vois, donc.
Mais laata sax tàggatoo bi moom, bu mu yégee ni sëñ bi ak cofeel bi mu amoon ci sëñ bi, bu mu yégee ni sëñ bi dafa war a am tukki bu yàgg, loolu moo nekkoon réaction?
Non, xamoon na ni day dem.
Ci tukki bi.
Waaw, xamoon na ni day dem, xamoon na ni am na histoire yu ci am nag quoi, yoo xamante ni xam nga des fois léeg-léeg yoon wi dafa bëri xumbalkat. Parce que am na ci ñu naan dafa ne bàyyil ma naan géej gi, bu ko defee tukki bi doo am.
Cheikh Ibra wax loolu.
Cheikh Ibra, tu vois, mais c'est des choses à vérifier quand même. Parce que Cheikh Ibra était un éminent intellectuel.
Cheikh Ibra du wax loolu.
Et savant. Te li taxoon Serigne Touba jël ko ba mu ko wàccee, yabal ko Ndar. Parce que Ndar, c'était le capital de l'OAF, ba pare nekk capitale spirituelle du Sénégal. Tarixa yëpp tase fa.
Absolument.
Tijaaniya, Xaadiriya, toutes les borom wàlliw bëri, wàlliw bëri tarixa. Cheikh Fall war a dem foofu en tant que style doctrine Baye Fall, xamante ni doo julli, doo woor, doo natt asaka, doo dem màkk, indi fi benn doctrine boo xamante ne bëgg sa sëriñ di ko liggéeyal, loolu mooy charia Cheikh Ibra. Mu nekk loo xamante ne waa Ndar xamuñu loolu. Coow li bari loolu, diingat yi bari lool. Waa Ndar demoon nañ ba wax ko ni Fall baax nga lool, waaye da ngaa wàcc yoon. Mu ne leen wàccum yoon de, ñi may seet ñoo nekkul ci kaw yoon. Te booy seet ku nekkul ci kaw yoon, foofu nga wàcc yoon wi jëli ko. Xam nga foofu beneen doctrine, parce que soxna yi dafa am loo xamante ni dafa am solo nit ñi xam ko. Ñetti kuréel doomu aadama yi, ñetti kuréel lañ. Ñi nga xamante ni boo defaree duñ baax, boo defarul duñ baax. Ak ñi nga xamante ni boo defaree ñu baax, boo defarul ñu bon, duñ baax. Am ñoo xamante ni nag boo defaree ñu baax, boo defarul ñu baax. Xam nga ñooñu neex nañoo defar, boo defaree ñu baax, boo defarul ñu baax, foofu amul coono. Ak ñi nga xamante ni boo defaree ñu baax, mais boo defarul duñu baax. Fa la liggéey bi nekk. Am ñoo xamante ni boo defaree duñu baax, boo defarul duñu baax. Léegi nag Cheikh Fall, Yàlla da ko mayoon benn mbir moom, parce que moom nee na Yàlla bindul lu bon. Doomu aadama du bon. Donc dafa ne ñi baax baax nañ, ñi bëgg baax neex nañoo defar. Liggéey bi fu mu nekk mooy ñi nga xamante ni seytaane da leen jàpp jéng.
Noot leen.
Noot leen. Nee na góor Yàlla yi ñoom foofu la ñuy dem di liggéeyal Yàlla, di tekki jéng yi, di leen delloo ci Yàlla.
Cheikh Fall li touche boobu la indi ci tasawuf nag. Waaw, touche la moom la indi sax, parce que tasawuf, xam nga fii duñ ko waxtaanee. Mais tey jii boo bëggoon justifier yoonu murit, il faut que nga waxtaanee tasawuf. Tasawuf mooy le soufisme, pour mu mën a universel, tu vois. Mais Cheikh Ibra, boo koy xool ni ci approche wu géej gi, am na ci benn kii bu siiw boo xamante ne Ndakaaru la amee. Ba sëñ bi di dem, dañ ko diingat ne ko Fall, li yëpp yow la. Jàpp nit ki di ko jiiñ Yàlla, yaa nit ki di ko teg palaasu Yàlla. Comprendre nga? Di ko diingat, mu muñ rek, xam li mu xam.
Fekk sax am na ay lal yu mu commandé loon sëriñ bi. Lalu weñ yooyu nag bokk na sax ci li tax gars yi nii daan ni ko yow, loolu bokk na ci sax ñu ni ñu jiiñ sëriñ bi nii day préparer
day préparer guerre, ay armes. Mais li gën a neex mooy bés
boobu neex na ma tamit de.
Waaw.
Man nag, jëwriñ Ndiassé, bëgg naa Ndar balaa ñu fay génn di ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Dañuy Serigne Touba nekkul woon numéro 4. Loolu léeg-léeg nit ñi dañ koy wax sax muy indi polémique ak yooyu. Ñu ne dafa xotti rang bi ñëw directement. Ci numéro yooyu bëggoon naa nga leeral ci tuuti.
Bon, li am solo mooy Waaw, mu ne li am solo mooy taf ci am, comme ni ma la wax, yoon bi dafa bëri xumbalkat.
ci Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ci? Mais dañuy bëgg a renouveler histoire sëriñ bi. Parce que histoire boo gis, taarix boo gis, dafa am volet historique bi ak volet scientifique bi ak volet philosophique bi ak volet spirituel bi, tu vois, pour mu gën a yaatu quoi. Pour ñu mën ci jëlee njariñ. Bon, numéro 4 boobu, comme niñ ko waxee, ñun noonu lañ ko déggee. Noonu la ñëwee, tu vois. Mais li nga xamante ni moom moo am solo ca bureau ba ca Ndar, tu vois, mooy que xam nga bureau ba ca Ndar am na ci ñu bëri ñu doon wax naan Serap Fall mi ngi woon ca bureau ba. Te loolu, bon, bu ñu ko vérifier authentiquement, je pense que c'est pas confirmé. Bu fekkee ni juumuma, tu vois. Mais lii wóor te wóor mooy que ni tubaab bi ba mu waxee ba noppi, sëriñ bi wax war a signé, sëñ bi dafa signé xul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tawhid la fa signé. Mais avant loolu, comme ni ma ko waxee, Cheikh Fall dundam Ndar nekk na loo xamante ni dund bu histoire la, histoire la.
Am na extraordinaire sax.
Bu extraordinaire quoi. Am na foofu conflit ak tubaab bi. Tubaab bi am na lu mu gis ci moom, am nañ ay rapport, da daan participer sax ci élection politique u tubaab bi.
Absolument.
Cheikh Ibra.
Waaw.
Ah oui.
Kon dafa resté woon Ndar moom.
Sëñ bi fa la ko yebal. Laataa tukki bi di am, laataa muy dem Ndar, Cheikh Ibra la moo jiitu.
Def na ñeent, bi mu defee ñeenti at ci sëriñ bi, sëriñ bi daf leen a bàyyi ñoom ñëpp, ku ci nekk mun la demal nga am foo dem.
Comme noonu.
Moom nag, il était un fin tacticien, un philosophe, un intellectuel. Moom Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax sëñ Tuubaa wax ko ni ko demal Ndar, parce que Ndar foofu la mbir yi nekkoon.
Parce que coow li ba mu Coow li ba mu ñëwee, riir bi ba mu amee Ndar dëgg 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 dëgg.
moo doon capitalu AOF.
Xam nga am na fi sax bu taarix ñu ne Cheikh Ibra jot nañ ko fa jiiñ crime.
Ndar.
Waaw.
Ay.
Parce que dafa am benn tubaab, xam nga sax, bu toog ci balcon, Cheikh Ibra di romb ak mbooloom. Xam nga mu xool tubaab bi ne ko tubaab, tubaab bi daanu xëm dee ndax ragal.
Ah, dafa ragal lu woon wala mbooloo yi ma àndaloon?
Non, Cheikh Ibra beneen dimension la woon. Cheikh Ibra, non simplement que style am, lugam, baatinam dafa dépassé woon, tu vois. Puis li gën a te taarix foofu am na fa mooy que ni Cheikh Ibra foofu il était ak Cheikh ak El Hadj Malick Sy. Jegante woon nañ trop. El Hadj Malick Sy daan na ko seeti, mu koy seeti. Te El Hadj Malick Sy ci wàllu boppam jiite na ko waxtu ay julli yu bari.
Amoon nañ relation.
Amoon nañu relation. Bu mosaan dem si El Hadj Malick, da koy wormaal, même bu fekkee ne moom du julli du woor, mais bu waxtu julli jotee da koy jàpp di xaamal ko ñu jullee ndoo, mu wormaal ko. Yooyu yëpp am na. Te ñi ngi wax naan sëñ Touba ba mu nekkee ci géej gi daf ko daan yónnee ay xéwal, ay muusal ak yooyu.
Cheikh Ibra moo ko daan yónnee.
Yónnee Serigne Touba. Te xar yi nga xamante ni moom la daan rey, El Hadj Malick moo ko daan reyal, ndax wóolu gi mu ko wóolu woon ci chariam quoi, tu vois.
Bëri na sax lu ñu yombal sëriñ bi. C'est grâce à Cheikh Ibrahima Fall. Parce que Ndar, histoire boobu sax, parce que boobu Maam Cheikh Ibrahima Fall foofu lañ ko créé sax nag. Foofu bi loolu amee, parce que waa ji dafay bëtam ak bëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ni jàkk rek, waa ji tiit daanu. Fekk Serigne Touba, Maam Cheikh Ibrahima Fall ne boobu dafa Leeruk sëriñ bi moo kii rek, moom ni muy sëggee di xool ñoom ñaar, mook tubaab bi seen i bët jàkkaarloo, tubaab bi daanu. Gars yi nag dem jaxase Maam Cheikh Fall ak tubaab bi. Après nag ci lañ ko yóbboo Tessékéré Gandiol, ci suuf bu ñuy wax Jaara.
Jaara, très bien.
Tubaab bi nag boobu sanction lañ ko bëggoon def, mais dañ ko wax ni ko dañ la koy may. Maam Cheikh Fall daan ne ko may liggéeyal doomi Jaara, ngeen jox ma suuf tu tudd Jaara, ngeen ni da ngeen ma koy may, damay fay. Loolu nag dafay tekki ni borom Tuubaa gërëm na ma.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te rax si dolli, verdure yi mu fa daan bay, c'était biologique.
Absolument.
Loolu dem na ba tubaab bi, xaw ma soxnaam wala tubaab bi di ci lekk di gis wér-gu yaram ci kii, muy laajte légume bii fan lay jóge.
Waaw, c'était le gouverneur Noël Eugénie Blaye.
Mi ngi noonu.
Moom tuddee na Maam Cheikh Fall doom.
Doom.
Cardou aussi tuddee na Maam Cheikh Fall doom. Donc jabaru gouverneur yi à l'époque, Maam Cheikh Fall Tessékéré Gandiol dafa daan bay ay légumes ak yu mel noonu. Léegi nag tubaab yi ñoom, soxna yu tubaab yi, légumes yi Maam Cheikh Fall lañ daan jënd. Noël Eugénie Blaye nag moom c'était le gouverneur de l'AOF. Bu ñëwee gis ni soxnaam légumes yu muy indi pire la. Légumes yu dafa kii.
Bio, loolu la ñuy tuddee bio ci jamono yi mu toll nii, bio.
Absolument.
Bio loo xam amul engrais, amul poson, lépp day naturel.
Absolument.
Nga xamante ni boo ko lekkee day def effet bi mu war a def ci sa yaram, noonu lay def.
Moo daal di koy laaj nag, daal ne ko nag donc kan mooy bay légumes yii? Mu ne ko en tout cas maa ngi koy jëndee marché. Waaye laajte naa ñu ni ñu ngi koy béyee ci tool yi Maam Cheikh Fall yi. Keroog Noël Eugénie Blaye dafa woo gàngoor comme gars yi bu ñuy dem rek président, ñu ànd ak kii cortège bi. Daal di dem. Dem seeti Maam Cheikh Fall pour Maam Cheikh Fall won ko nan la ñuy bayee. Gis nga gouverneur boobu dafa amoon benn feebar bu nekkoon ci moom. Ba pare buggul woon a dellu France. Maam Cheikh Fall daan ne ko dina mën naa laa ñaanal mu dañ. Waaye à une seule condition, da nga may fan la Serigne Touba nekk. Gouverneur boobu demoon da mujj gi moom Noël Eugénie Blaye, tous les week-ends Maam Cheikh Fall daf ko defaloon benn cabane ci toolam yi. Foofu la daan nekk week-end bi pour noppalu foofu, moom Noël Eugénie Blaye. Nga xam ni mës naa laaj Maam Cheikh Fall ni ko pour ma defal la loolu nga bëgg, il faut 400 000. Boo ko indee ci époque bi ay millions et millions la. Maam Cheikh Fall daal di koy génne ci saasi, mu ne ko wuu lii dafa bari, kan mooy nekk seede? Mu ne ko sa soxna.
Boobu Cheikh Ibrahima moom dafa doon commerce.
Maam Cheikh Fall, il était immensément riche. Tubaab yi ñoo xam Cheikh Ibrahima Fall. Il était immensément riche, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokkoon na ci ñi gën a riche ci Sénégal. Cheikh Ibrahima Fall à l'époque amoon na tampon, gis nga tampon yi bu ñu bind Cheikh Ibrahima Fall. Amoon na avocat. Amoon na interprète. Amoon na plus de 50 boutiques Ndar. Amoon ay taalibe ñu koy liggéeyal port. Mu ubbi ay atelier de couture. Moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Taalibe mi di jàng ñaw, di dem foofu di fa ñawi. Moom Cheikh Ibrahima Fall moo fi ëppoon titre foncier. Fi palais nekk moo ko moom. Maam Cheikh Ibra Fall.
Loolu beneen Parce que loolu nit ñi dañ koy natable.
immensément riche.
Boo nee Cheikh Ibra titre foncier palais moom moo ko moom. Am na ñoo xamante ni ñenn ñi dañuy diingat wala duñ ko gëm. Kon loolu tamit dafa jar, Pape Thioune, ñu leeral ci tuuti ci titre foncier Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni mi ngi fii ci Ndakaaru.
Xam nga loolu noonu, Pape Thioune, maa ngi kii après bu dul nekkul.
Seen pello bi nag bu ko benn télé ja, bu ko benn télé sàcc, ñu ñoo ko créé.
Nga
kii ma seen télé di xool pello bi ngeen gis mu dox rek ngeen gi ñaari Pape Thioune ak jëwlin ñu ñoo ko moom.
Ci taarix, rakku maam Cheikh Fall, xaw ma nu mu tuddati, Sëñ Saliou Fall.
Sëñ Saliou Fall, waaw.
Taalibe Sëriñ Saliou Fall moo ko joxoon Sëñ Saliou Fall. Xam nga boobu capital bi ñëwagul Ndakaaru. Ndakaar dañu yaakaar ni Ndakaaru du démb, tey la. Boobu capital bi mi ngi fële. Ndakaaru fii yëpp ay tool la woon. Tu vois, taalibe Sëñ Saliou Fall moom moo ko jox Sëñ Saliou Fall, Sëñ Saliou Fall jox ko maam Cheikh Fall. Comme ni ñu ko parti waxee, maam Cheikh Fall lépp lu mu am da koy defar titre foncier.
Waaw, da koy bind de.
Parce que waxoon na ko li xew fii, li xew fi mu toll nii, moom waxoon na ko démb.
Titre foncier yi daal ci Cheikh Ibra la jóge.
Non, maanaam dafa doon wax naan doom am na ci sëñ Ndiaga Diop bi nga koy wax ci benn waxtaanam. Te daan jël ci suuf di def ci suuf. Ñu koy laaj mu ne doom dinañ dem ci jëmmi jamono dina bëri ay sàcckatu suuf lool.
Sàcckatu suuf rek ñooy fees Sénégal.
Ñooy fees Sénégal.
Te coow laa ngi fi
Waaw, sama suuf si dama koy denc.
Bi nga xamante ni moo nekk fii pale.
Non, xam nga nu mu tuddati, état bu soxlaa. État bu soxlaa, soit dañ lay dédommager, tu vois, wala nga céder. Même aéroport bi fi mu nekk, aéroport Dakar Yoff bi, ay toolu lébu la. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Plateau amoon na fa 400 mètres carrés. Cheikh Fall, Thiès li mu fa am, Saint-Louis li mu fa am ci ay kenn xamul lu mu toll. Loolu kenn mënu ci dara.
Loolu am na Am na ay archives nag, am na ay archives yu wane ni.
loolu la Yàlla dogal. Tubaab yi ñoo ko bind sax.
Tu vois nag foofu noonu.
Mais ndax loolu Tubaab bi ca yooyu la jamono bi ñu gisee Cheikh Ibrahima Fall taxawaay gu mu am, Dimension am, tolluwaayam, terewul mu nangu jiital ki nga xamante ni moo di Serigne Touba, ndax ñoom loolu rek la war la woon day ci misaal.
kii woon patrimoine am la woon.
Il était très respecté par les tubaab.
Cheikh Ibra.
Oui, bu musaana dem palais ba ca Ndar, daawul laaj audience. Ñoom dañoo bëggoon Cheikh Ibra Fall. Wax naa la ñu tuddee man, xam dama lay wax tur, wax la date.
Te set setal bi ñuy def nii moo ko njëkk a commencé def Ndar.
Te kenn du ko
Non, xam nga fan lay waxee.
Waaw.
Laataa ñuy sonal sëñ bi ba di ko exilé.
Waaw.
Donte ni sëñ bi dafa demoon pour liggéey li nga xamante ni moom moo di borom. Waaye xam nga loolu yëpp ay xeetu sonal sëñ bi la. Mais dama ni ñoom déjà bu ñu xoolee dimension ak tolluwaay bi Cheikh bi maam Cheikh Ibrahima Fall am, terewul mu nangu jiital ki nga xamante ni moo di Serigne Touba.
Te mu jiitu Ndar.
Ndax ñoom loolu rek Waaw, waru leen woon waroon doy comme misaal ci ñu bañ a sonal ki nga xamante ni moo di Serigne Touba.
Waaw, mais xam nga jëwriñ, Serigne Touba wax na ni sababu dem bi, wax na ko.
Wax na ko.
Waaw, il faut ñu dem maam.
Saa borom jox na ma
Serigne Touba sax moo doon moo boo bëggee dégg-dëgg, tubaab yi ñoo nekkoon otage u Serigne Touba. Dafa am lu mu waroon liggéey te faaw mu dem liggéeyi ko. Génnam bi, il fallait que mu def ko.
Voyage bi double dimension la woon.
Oui.
Double dimension la woon parce que dafa am dimension temporelle ak dimension spirituelle.
Spirituelle, absolument.
Parce que mooy li cuunu wax ci biir xawla bi, ba ko yonent bi feeñu ak waa ahlul badar, ba ñu signente accord bi, ba Yàlla tamponné.
Absolument.
Foofu xamal nañ ko ni liggéey bi fi nga koy war a defee mënul nekk fi Touba. Te waroo
Serigne Touba, man li ma gën a jaaxal, jëwriñ Ndiassé, dogguma la, danaan sama borom jox na ma digal.
Waaw.
Moom du ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma digal, moom sama borom lay wax.
Mais xam nga foofu tamit beneen, bu ñu duggee ci dimension boobu, dafay kawe. Ndaxte Yàlla soriwu la. Kenn jëmm joo gis, Yàllaa ngi ni dëxëñ ci biir jëmm jooju. Léegi nag problème bi li ñu war a lijjanti, lan moo dox suñu digganteeg Yàlla? Parce que Yàlla ba ko yonent ba gaa yi laajee yonent bi ani Yàlla, Yàlla daf leen wax leen maa leen gën a jege seen buumu xol.
Absolument. Waaw.
Dafa bi ne maa leen gën a jege seen veine jugulaire.
Waaw, min hablil warid.
Mi ngi noonu, noonu la ko alxuraan waxee.
Absolument.
Léegi nag nit ki dem ci Yàlla, yoon bi lay yóbbu ci Yàlla du yoonu saayir, yoonu baatin la, ci xol la nekk. Te Yàlla nee na xolu jaami sell yi foofu lay wàcc.
Mais Pape, jëwriñ, fi nga taxaw am na solo.
Est-ce que
Maa ngi ñëwaat léegi. Dama bëggoon tamit tey ñu dugg tuuti ci waxtaan bi ci diggante Sëñ Touba, relation mu amoon ak ndaw ñi, parce que boo xoolee yoonu murid da ngay gis farlu bi nga xamante ni ndaw yi am nañ ko ci, ba ci safar yi sax da ngay gis ruq-ruqal bu nekk ne yaa ngi safar, di màjjal, di amal sa safar nu mu amee laxasaay ñu sol ñi tamit xale di gis sol lu rafet. Kon mu mel ni relation mu ndaw yi lu ñu mat a waxtaane la. Mais laata loolu, dama ko laaj léegi jëwriñ, et ça intéresse les Sénégalais, c'est-à-dire ci yoonu tukki bi, rapidement ñu ñëw ci diggante Sëñ Touba ak ndaw ñi. Man bëggoon naa dëgg-dëgg xam jour bi Sëñ Touba di dem, lan moo nekkoon réaction maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, xam nga réaction mooy réaction bi mag ñi am, parce que ñoom xam nañu ni ki ñu am dina dem, dina ñëw. Loolu nekkuloon lu metti ci ñoom.
Non, ils étaient conscients.
Comprendre nga? Ñoom xam nañu ki ñu am. Ñoom ki ñu am, li ñu gëm mooy lim leen wax te gisuñu ko lañ gën a gëm sax que lim leen wax ñu gis ko. Xam nga la wax, maam Cheikh Ibra Fall dafa bëggoon Serigne Touba ba amul ci moom sago.
Justement, moo tax may laajte ba muy dem noonu.
Comprendre nga?
Oui.
Waaw, mais il était rassuré parce que xam na ni kii mu am dina dem, dina ñëw. Mais bi fi Serigne bi jógee, taxawaay bi maam Cheikh Ibra Fall am, est-ce que xam nga ni daan na joxe 50 000 ci yoonu murid jamono jooju?
Sëñ bi dem, sëñ bi demee ci tukki bi.
Waaw, xaalis bu bari la.
Il était super riche, hein, Cheikh Ibra.
Carte bi muy def élection, maam Cheikh Fall da ko jox 5000 ba pare ñaanal ko mu gagné, parce que dafa garanti la woon boo gagné.
Accord la.
Accord la.
Bu ñu def pour que Le retour de Serigne
Waaw, ñoom ñaar. Serigne Touba. Comprendre nga? 400 000 rek yow mu joxoon kële. Aussi c'était pour mu indil ko rapport buy wane ne fan la sëriñ bi nekk. Après rapport bi ñëw na. Rapport boobu ñëw na. Tubaab yi bëri na privilège yu ñu defal Serigne Touba, maam Cheikh Fall moo tax.
Moo ko dox quoi. Ginnaaw Yàlla, Cheikh Fall moo doon dox version diplomatique bi au niveau de l'institution française de Saint-Louis. Demande bi, accord yi, négociation yi, yooyu yëpp Cheikh Fall moom moo ko doon def au niveau de Saint-Louis. Donc nekkul woon koo xamante ni.
Hyper intelligent.
Xam nga problème bi mooy, xam nga Cheikh Fall dafa nekk jëmm joo xamante ni li ko nëbb Sénégalais yi, xam nga mooy lan? Ñàkk julli bi, ñàkk woor bi.
Absolument.
Loolu moo tax Sénégalais xamuñu ko, mais Yàlla mooy doxalee noonu. Yàlla mooy jël nitam am lu mu ko nëbbee.
Mais gis nga sénégalais, te sénégalais dafa am benn habitude. Sénégalais du demander, day juger.
Ak ñoom mën a juger.
Malheureusement.
Waaw, sénégalais au lieu que mu laaj pourquoi wala lu tax lii, mais day atte. Te balaa ngay atte da nga war a xam.
Lan mooy cause bi.
Waaw, lan mooy cause bi. Cheikh Fall ku ñu war a gëstu la. Man damay faral di wax naan Cheikh Fall moo ñu won Serigne Touba, mais kan moo ñuy won Cheikh Ibra?
Surtout.
Te Cheikh Ibra dafa bëri ay baatin. Boo xoolee jébbaloom rek, di nga lu mu wax sëñ Touba, di ko sëñ Moussa Ka waaye yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom.
Raasi ko jox ko.
Raasi ko jox ko say pexe. Yow sëñ Touba, Cheikh Fall ba muy dugg kër sëñ Touba, sëñ Touba da ko laaj ana ndongole lu la tax a jóg 20e jour weeru koor? Mu ne ko àgg ci yàlla. Mu ne ko bu ñu xamoon fi yàlla nekk doo ñu fi fekk. Cheikh Fall ne tànku yàlla laa topp ba mu réer ma sa biir kër. Léegi yow, léegi yàlla moo ma ne naa la wër. Léegi yàlla buy wër yàlla, xam nga foofu ñaari yàlla ñëw na. C'est à réfléchir quand même.
Man Penda dafa laaj sax diggante Serigne Touba ak ndaw ñi, waaye man diggante Cheikh Ibra ak ndaw ñi, man loolu moom.
Danaa leen jox benn affaire. Sénégal moom ku fi juddu bëgg sëñ Touba Cheikh Fall par force. C'est sans condition.
Mais jëwriñ, taxawal ci jébbal gi muy jébbalu.
C'est important.
Est-ce que yaa ngi dégg wax?
Taxawal foofu.
Ay ci
Non, waaw, mi ngi ci sujet bi.
Xam nga.
Waaw, parce que li ko non loolu nga xam ne.
Samba Kap, Bara Diop Sonko, Seynabou Diack, El Hadj Alassane Samb, Bouchra Diatta, Ibrahima Ciss, Anta Fall, Youssouf Goudiaby, Modou Niang. Yéen ñëpp ñi ngi aimé bu baax a baax seen i commentaire ak seen i like. 2BN TV également. Gis nañ seen cofeel ci waxtaan bi.
Ah jëwriñ.
Waaw.
Parce que sëñ Abdoulaye, sëñ Basirou nee na moom la maam Cheikh Fall wax ko wax.
Na nettali.
Wax nettali ko na mu demee.